Ci Yàlla day war ab jullit saa su ne, saa yu bëggee wax mbaa jëf, bismillahi lay wax ni. Ndem wax naa ko, la ca topp mooy julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saabaam ak i doon yonent bi. Xaadimu Rasul la tudd Mbàkke, moo di Ahmadu. Maa ngi ko naan jaajëfati, moom mi ma tuddee Ahmadu. Kullu naa junnu dihi aw junnu duhu, noo di ay soldaaram. Ñi meeg dëgër tey moytu tooñ moo war soldaaram. Noo si ñëwoon paktu soldaar ca kanam Serigne Saliou, nan ko ñeme te doon ay gor sunu digg ak Serigne Saliou, ndax noo ko ne woon dañuy jàppe sunu bopp ni jëy sun ba demoon Badar. Loolu moo waral jëy sun, moo waral diwaanu Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. Te ñooña dañu daan dagg seeni bopp, ku dee dem àjjana, te fii kenn daggul suñuy bopp. Lu mat a bàyyi xel la. Yii fii jaar yëpp ak yi ñuy wax yëpp, maanaam dara du ci dara. Li dara mooy fas yéene dool sëriñ soldat yi Sëriñ Touba par la non violence. Loolu rek kay dara. Mënoon ni da ngay toppandoo jàmbaar yi woon ca Badar, te ñoom ñu daan dagg seeni bopp di sànni fa Badar, te yow kenn daggul sa bopp lu dul di la bunduxatal. Kon kay da ngaa war a sant boo yemee ci bunduxatal. Sama gaañi, nañ leen gore, jaayante duy caaxaan. Loo gis mu ñëw dafay jàll, bu yendoo it du fanaan. Ku ñu jàpp mbaa ku ñu raje te nga yaakaar Xaadimu Rasuul, cant gu rëy la war a doon. Ku ñu jàpp mbaa ku ñu raje te nga yaakaar Xaadimu Rasuul, cant gu rëy la war a doon. Waaw, ndax yaa gëm Xaadimu Rasuul. Man de dama leen ne ñee ci seeni daraja yu kawe yii. Waaw, cey ku xamoon yéenay ñan sàkku ci yéen daraja yii. Yàlla na ko tedd ki def bu ëllëgee yowmal xiyam mu jéggal ñu leen di bundu xataal. Waaw, ki xamul faaw mu juum. Salaamu ala man ittaba'a al huda.